TV dal leen ak jàmm ci seen tënkum xibaar. Li gën a fës ci bopp xabaar yi, dañ koy door rek procès verbal bi nga xamante ne nag jamono ji constaté nañ ko, te kii di maître Ousseynou Mbodj nekk huissier de justice foofu ca diwaan bu Dakar. Moom nag la mu daal di xam ne rek moo di kii di Ousmane Sonko nag jamono ji mi ngi fi nga xamante ne nag moo di ca këram ca cité Kër Góor gi. Ba tax na nag représentant bi nag di monsieur Amadou Ba, nekk membre bureau Pastef, moom tamit nag la mu daal di xam ne rek moo di ne élection mi def na ko fi nga xamante ne nag moom mooy ca biir këram. Waaye nag lañ daal di xamle ci moomulee mbir rek mooy ay fan a ngi nii avocat Ousmane Sonko yi kenn mënul fexe ba am accès li nga xamante ne nag moom mooy ca këram, ndax ay policier nag ñoo daal di baare fi nga xamante ne nag moom mooy ca yoon ba gàntal dem ba dikk ba. Jamono ji mu nekk situation boo xamante ne nag situation bu doy waar la. Waaye nag moom nee nañ ki nga xamante ne nag moom mooy Ousmane Sonko dañ koo daal di xañ li nga xamante ne rek moom mooy àq ak yelleefam. Ci mbir moomu nag ma ngay ñàkku nag ñu mu ngay sàkku nag ñu dakkal ko ci nu mu gën a gaawee, ndax fii di cité Kër Góor gi nag na fa état di def jaarul yoon tey, jaarul yoon ëllëg. Ci ab procès verbal nag la ko daal di xamle. Moom nag la mu daal di xamle rek moom maître Ousseynou Mbodj, nekk huissier justice bu jegee loolu cour d'appel bu Ndakaaru ak tribunaux fii ci Sénégal nag, nee na ki nga xamante ne nag moom mooy Ousmane Sonko jamono ji nag mi nga fi nga xamante ne nag moom mooy ca këram. Waaye tamit ba tey rek lam daal di xamle waat rek moo di cité bii di cité kër Aliou Sow sa géej. Waaye moom tamit nag ba ngay susi ñëw bu baax ci lieu bi nga xamante ne nag noonu lañ def fi nga xamante ne moom mooy cité Kër Góor gi jamono ji baare lépp. Waaye nag kii di Amadou Ba nag la mu daal di constaté rek ci moomulee mbir rek mooy police ba dafa daal di rek ñëw ba ca côté rond point ba rek mu daal di fay toog fi nga xamante ne nag moom moo jege kër Ousmane Sonko. Ci mbir moomu nag ma ngay naqarlu nag bu baax jamono ji état bu Sénégal rek na muy jëlee pouvoir am bi di dooleem di ko utiliser di ko tekk ci kaw ki nga xamante ne nag moom mooy njiital opposition bi di Ousmane Sonko. Ba tey rek Amadou Ba moom nee na def na ab visite niki 31 mai bi ñu génn, waaye blocus boobu na am fa ba léegi nag moom moo fa daal di am, ndax force de défense et de sécurité yi mayuñ ko benn yoon fu mu wannee li nga xamante ne nag moom mooy ndàkkam. Ba tey rek moom Amadou Ba la mu daal di xam ne waa rek mooy Ousmane Sonko jamono ji nag si séquestration bu métti rek la nekk moom ak njabootam, ndax ñu ngi koy xoxatal xoxatal bu métti te denn nekkul ci ginnaawam ku dul Antoine Félix Diome mi nga xamante ne nag moom mooy buur di bummi. Moo waral mbir mu nu mel. Du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat yeneen jotaay xibaar. Ba tey rek kuréel gi di Organisation des protection des Nations Unies, ñu gën koo xam ci Organisation des Nations Unies du ONU, moom nag la mu daal di xam ne rek jamono ji ma ngay naqarlu bu baax nag ndaw xale yi nga xamante ne nag ñoom la ñuy jël rek daal di leen utiliser ci boobu lee mbir, ñu ci mel ni Fund Save Children. Ni ñu gisee ne jamono ji nag dañuy jël xale yi rek di leen jël otage ñoom force de défense et de sécurité yi. Mu nekk nag mbir moo xamante ne nag mbir mu doy waar la nag, ba tax ñii di Plan International ak UNICEF ak képp koo xamante ne rek dafay xeex ak yelleefu gone nag di naqarlu nag mbir mu nu mel, ndax ñi nga xamante ne nag ñoom ñoo war a gérer suñu kaaraange, bu ñu demee bay jàpp ci xale yi di leen jël otage, xale yoo xamante ne ay 17 ans, maanaam nekkuñu sax, amaguñu sax âge mineur, di ko xeexee, nekk na mbir moo xamante ne nag mbir mu ñuy ñaawlu la. Ba tax na nag ñu def ab déclaration nag di xamal état bu Sénégal rek mu daal di bàyyi li muy def, na xeex li muy xeex rek sans mu dugal ci xale yi nga xamante ne nag ay tout tànk rek te donte ñoom ñooy yaakaaru ëllëg. Ba tax na nag ma ngay woo ñi nga xamante ne nag ñoom ñooy waajur yi ñu gën a sàmm seen doom, waaye nag acteur politique yi nag nañ bàyyi xale yi nga xamante ne nag moom la ñuy utiliser pour nasaxal li nga xamante ne nag moom mooy suñu sécurité.